Boo xam ne bu ñu bëggee encadrer manifestation, dara du jib, lu ndaw la. Donc problème mu troisième mandat bi, président Macky Sall la. Violence bu naree am, président Macky Sall la.
F24 bi, li ngeen ci tënk, xam naa ne question bu ñu intéressé la maak Ndeye Fatou, parce que souvent ñu laaj ko ñi fi toog ces derniers jours, muy la suppression des articles L29, L30, L57, c'est ça? Ngeen di ko xeex. Xam nga ñeneen ñi am nañ ci ñoo xamante ne li ñu wax fii démb, Bougane bi xeex bi nanguwul amnistie ba pare, d'accord ci loolu. Yow également ay exemple ngeen ci, comme Thierno Alassane Sall, ñoo xam ne souvent dañuy xeex probité, la transparence quand même dans la gestion de nos deniers publics. Yow say kàddu sax la ñuy déggee ngay wax ne toje nañu, toje nañu koppar bi, toje nañu lii. Am na ci ñoo xam ne justice daf leen condamné parce que dañ leen dénkoon, yorin bi baaxul, du ñëpp nag. Ñooñu aujourd'hui, bu fekkee ne dañuy ñëw pour ñu supprimer, ngeen ne nañu fi dindi article yooyu noonu, est-ce que xàllalu leen yoon politicien boo xam ne mën naa yor ba mu neex ko, mu def lu ko neex, bu ëllëgee mu taxaw laaj baatu askan wi pour ñu jox ko ko?
Man sama gis-gis mooy justice, juge, attekat, kooku moo war a wax ne Guy Marius Sagna, li nga def toll na foo xam ne code pénal nee na toll na foo xam ne munoo nekk candidat. C'est pas code électoral. Justice ak juge moo koy wax. Loolu mooy la différence. Man waxuma ne ku def lu la neex mun nga nekk candidat. Justice moo koy def, pas code électoral. Yow boo ko def loo wee code électoral, ça veut dire que yow yaa ngi ci ay calcul.
Mais lu ci bëri, justice lu mu dogal ngeen ne nanguwu leen ko ndax justice bi amul indépendance.
Non, mais est-ce que justice dafa wax ne Khalifa Sall, président Khalifa Sall mënul nekk électeur, mënul nekk éligible? Est-ce que justice dafa wax ne président Karim Meïssa Wade mënul nekk électeur, mënul nekk éligible? Du justice moo ko wax.
Donc, mais dans plusieurs pays, seen code électoral da koy jël en compte quand vous êtes condamné ci gestion des deniers publics, ne serait-ce que li ñu doon wax sànq, parce que loxo bu set moom moo mën a yor réew.
code
Te waxuñu ñoom kese, parce que comme ni nga ko waxee, ñu bari ci Sénégalais yi jàpp nañu ne ils ont leur mot à dire et ils doivent quand même se présenter pour laaj baatu askan wi. Mais fii Ndeye Fatou di waxee ak fi may waxee, est-ce qu'il faut pas ngeen demander woon ay lois yoo xam ne dañuy filtrer yenn nit yi, pas permettre à tout le monde aujourd'hui de se présenter, tout simplement parce que da ngeen di xeex pour ñu supprimer ces articles yu cité?
Lan moo tax ñu dem ba jëmmi jamono président Macky Sall dugal loolu ci code électoral? Da ngeen foog ne hasard la? Parce que nekkul woon ci code électoral. Lan moo tax président Macky Sall dem ba ci jëmm jamono? Xam nga dañuy faral di fàtte aspect yooyu.
Mooy combat yi ngeen perdre te ma wax la ko rek.
Non, non, dama ne
du ngeen ci ànd te finalement dañ koy appliquer.
Non, waxuma doole bi président Macky Sall di ñu jaay ba mu am si ndam. Dama ne lan moo tax président Macky Sall toog ba jëmmi jamono ci biir xelam mu jàpp ne war naa mën a dugal ci code électoral lii? Loolu laay wax ne du nen. Loolu laay wax ne du nen. Man sama position mooy juge ak justice moo war a décider kan moo mënul nekk candidat ou pas, et non code électoral. Xam nga lii lu mu indi, dafa am yu bëri yoo xam ne président Macky Sall da ko def, mu calculer ko. Li mu indi mooy ok, naa jàpp Guy Marius Sagna, comme juge bi man am naa sañ-sañ ci moom, na ko dóor 3 mois wala na ko dóor 6 mois, comme ça mu wóor ma ne d'accord, dootuñu sonal, du mun nekk en fait candidat. Non, non, warul demee noonu. Président Macky Sall mënul di nekk di tànn ñii war a voter. Lan mooy tànn ñii war a voter? Un mois d'inscription sur les listes électorales.
Mais Guy Marius, même sur le code électoral, c'est-à-dire que ki loxoom ñuy wax ne takk naam takkul, yow ngay xeex loolu souvent, même su fekkoon ne le code électoral ne l'exclut pas ci li nga xam ne moom mooy pour mu bokk ci ay élection, est-ce que yow d'accord nga kooku aujourd'hui nga xeex pour que mu bokk?
Fatou Abdou, bu man dama ne justice moo war a régler loolu. Pour man war nga xam kon lan mooy sama position. Man waxuma ne loolu warul am, dama ne justice moo ko war a àtte et pas code électoral. Justice ak juge ñoo war a, bu ñu daanee Guy Marius Sagna ci dara, ñu ne Guy Marius Sagna ne peut pas, mënul bokk ci élection. Mais mënuñu ko def ci code électoral. Man d'accorduma ci. Te pour man, encore une fois, président Macky Sall, lu tax mu xëy dugal ko ci code électoral ndaxte nekk ci woon, c'est parce que dafa amoon lu mu doon préparé.
Xool ñu ko neexul, mu xool ñu jàpp la, ñu àtte la, mënoo nekk candidat. Fi nga ma daggee, dama doon wax ne président Macky Sall mooy tànn ñii di voter, ñu naan déet, mooy tànn tamit ñii di nekk candidat. Non, loolu mënul nekk. Et loolu du sax yëfu ñii di def politique, du sax yëfu ñii di ut baatu askan wi, yëfu citoyen yi la. Ndaxte citoyen yi dañoo war a am sañ-sañ ku ñu bëgg mu nekk candidat. Bu dee yoon waxul ne mënoo nekk candidat, mu nekk candidat. Mais Karim Meïssa Wade nga faagaagal, ñun ñoo xam nañ li xew. Khalifa Ababacar Sall nga faagaagal, ñun ñëpp xam nañ li xew. Ñu naan déet, Ousmane Sonko nga bëgg a faagaagal. C'est aussi simple que ça, amul leneen. Te loolu nag mënuñu ko seetaan.
Mais loolu ci code électoral bi mu ngi fi depuis avant 2019. Ñu demee ci condition yooyu, élection 2019, ñu éliminé ci Karim Wade ak Khalifa Sall. Jógu leen xeex ko. Xanaa bi ñuy dëgmal 2024, da ngeen am kenn ci seen biir muy Ousmane Sonko, ngeen yaakaar ni yooyu article mën nañ koo teqatal, moo tax ngeen jël combat bi fi mu toll nii doog koo mëne.
Man xaw ma keneen. Waaye man, boo xoolee ay photo, boo xoolee démb, dig ma gis man ci ay manifestations yi ñu organisé woon pour la libération de Khalifa Ababacar Sall. Ak yeneen ak yeneen. Dama ne nit da ngay tënku ci principe. Amul ay lii Ndey Faatu neexuma, nga xam ne lii du dëgg liñ koy teg, nga toog noppi. Buñ la ko tegee yow nga toog yuuxu. Man bokk, man sama bopp laa fi toogal, bokkuma ca ñooñu. Bi may naan président Karim Meïssa Wade liñ ko def du dëgg du yoon, boobu Sonko ci wàllu politique ju doogul woon. Bi ñuy naan Khalifa Ababacar Sall liñ ko def du dëgg du yoon, boobu xamuñu woon ne Ousmane Sonko ak Pastef xëy na dina exister, wala bu exister sax dina toll fii. Man bokk, man sama wax laa mën a wax. Il faut être pour la vérité, peu importe au profit de qui cette vérité est.
Mais justement, par rapport
Mi ngi jógee code électoral bi de, mi ngi jógee ci votu Assemblée nationale.
Waaw.
Et man de l'Assemblée nationale. Ñu voté ko mu jàll.
Waaw, léegi et après, c'est comme nga ne ma, je ne sais pas moi, am na yeneen ak yeneen yoo xam ne jóge na ci, mais ci Assemblée nationale. Bon, man de nekk moon député, mënoon na sax jàll ci législature bi, mais c'est pas ça le problème. Fatou Abdou, l'apartheid était légal et après? La colonisation dañ ko yoonaloon et après? Et après? Nooteel bëri na ay réew yoo xam ne ay xeetu nooteel ak ci taarix yoo xam ne dañ ko légaliser woon.
Alors justice bi, ni ngeen koy ŋaññee nii, est-ce que du nekkul ne kenn ku ci nekk fi nga féete, maanaam boo nekkee pouvoir, boo nekkee opposition, lépp loo xam ne justice daf ko def doo ci ànd, nga ŋaññi ko. Boo demee pouvoir, utiliser la justice comme aujourd'hui ni ngeen koy dénoncer pour quand même éliminer wala pour nga nësaxal ñoo xam ne ànduñu ak yow gis-gis?
Am na ñu mel noonu, man meluma noonu. Xam nga, mënuma waxal ku fi nekkul. Am na ñoo xam ne tey bu ñu nekkee ci position bi lii la ñuy wax, bu ñu nekkee ci beneen position lee la ñuy wax. Nee naa la sànq ne 2013 man dama doon wax ne député kenn waru ko jox suukaru koor. Maa ngi nii 10 ans après nekk naa député, maa ngi naan jëluma suukaru koor. Man sama bopp laa mën a waxal, mënuma waxal ñeneen ñi nga xam ne xëy na comme ay wañ lañu.
Ci kaw loolu, wàllu lutte moom ñëpp nemmee seetlu nañ la ci lutte, mais tey lutte bi dafa am beneen forme, ndax gis nga cocktail molotov yi, loolu beneen forme bu bokkul ak yéen seen lutte la. Gis nga acte de vandalisme yi ñuy def ci ay bus de transport en commun yi nga xam ne mooy société Dakar Dem Dikk, yooyu baadoolo yi ñoo koy yittewoo, parce que yow ak ñeneen ak ñeneen am nañu ay oto, waaye ñi nga xam ne ñoom baadoolo lañ, ñoom yooyu mooy seen moyen de transport. Su manifestation amee, ñu koy yàq, di ko taal, di taal ay structure étatique ak yooyu. Forme de lutte bu bees boobu, est-ce que yow da nga koy cautionner?
Maa ngi naxarlu di métitlu ñi nga xam ne yàq nañ seen bagage wala yeneen ak yeneen dal na leen. Mais Ndeye Fatou, mosoo gis benn xare boo xam ne du am jafe-jafe de, mais xare Badar du woon lu ñu gënal de, waaye ay bakkan rot na si. Mooy li may faral di wax rek, bu ñu buggee yenn yi ñu bañ faa egg, bu ñu yoonal loo xam ne du yoon.
Mais yàq bi nag, ay ñoo xam ne seen yoon nekku ci.
Xam nga loolu lu koy régler?
Manifestation bu waree am, boo ko autorisé, yooyu yëpp du am.
Cocktail Molotov yi, Guy Marius Sagna.
Wuyu ma.
Loolu c'est grave et dangereux quand même.
Mais man d'accord naa si ak yow, d'accord naa ak yow, waaye lan moo tax ñu egg si fii? Ñi doon xeex apartheid dañ doon jëfandikoo cocktail Molotov ak lu raw cocktail Molotov.
Mais ñun xamuñu ko Sénégal fii.
Mais justement, yu bëri xamuñu ko woon. Donc foog ñu xool lan lañ fi indi lu bees li tax nit yi di radicaliser wu. Lan moo fi am ba nit yi mu jaral leen di jël gaal, ñu naan Barça wala Barsax? C'est parce que dafa am loo xam ne xamuñu ko woon. Ñii di jël désert du Sahara, ñii di naan pare naa pour dee pour sama réew, ñun xamuñu ko woon. Li am mooy musuñu am président bu mel ni Macky Sall. Yaa ngi ko doon fàttali sànq, dama ne président Macky Sall ñett ñoo ko màndargal: toje toj.